أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب زدني علما. وبعد، الحديث عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق، وإن الله لا يبغض فائش البذيع، وإن صاحب الحسن الخلق ليبلغ به درجة صاحب الصوم والصلاة. رواه بزار وصححه شيخ ألباني في صحيح الترغيب والترهيب رقم 2641. وقال أيضا عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: أثقل ما يضيء في ميزان الخلق الحسن. رواه أحمد وصححه شيخ ألباني في سلسلة الصحيحة رقم 876. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy déglu, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Ameth Ndiaye, séeréeru maam Khalifa Niass, maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ñu ko baaxoo di def rek, di jiital ci nuyoo boobu mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite kër yu mag yu tedd yii di kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di sant bu baax ñi nga xam ne xadis yi ci ñoom lay jaaree, ku demee ni soxna Fat Ñas ak soxna Fat Si Saar ak imam Jibril Ñas, Mari Congaan ak Bintu Marena, fa tabarakallahu, ak ku mel ni soxna Anta Diop bu macha Allah ak mboolem waa macha Allah. Di nuyu yaa Zayda Hawa Jaw ak ñu ma tirera, di nuyu waa Ngekoox yépp ak mboolem ñi nga xam ne ni ñooy sunuy sëriñ, jaare ko ci ki nga xam ne ni mooy sunu turandoo di Ahmed Babacar Khalifa Niass. Te nag ñu indi leen xadis boo xam ne ki nga xam ne nii mooy Abi Dardaa yi, mooy ki nga xam ne nii moom moo ko wax, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne amul lenn loo xam ne gën naa am solo ci diisaay ci balaasu keroog bu ñuy xayma jëf yi ca bés penc ci jaam bi nga xam ne gëm na Yàlla, lu weesu loo xam ne moom mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet amul lenn loo xam ne moo ko gën a màgg xanaa kalimatu laa ilaha illa Allah. Mu ne jaam bi daal jikkoom bu rafetee, bu ëllëgee yowmal qiyaam amul lenn loo xam ne ni mën naa gën a kawe jëfam jooju. Mu ne ndax sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa bañ lool ki nga xam ne nii dafay comporté woo jikko ju ñaaw, nga xam ne fu mu toll mu ngi wax wax ju ñaaw di ko jëmale ci gor ñi, waaye di wax wax joo xam ne nii képp ku ko dégg rek bëgg a nuur ci biir suuf si ndax wax ju bon. Surtout nag mu dem ba di jël góor di koy xas ba mujj sax jox ko palaasu jigéen, wala mu jël jigéen xas ko ba jox ko palaasu góor. Jàkkaarloog nit ki rek wax ko loo xam ne ni wallahi bokkut ak li nga xam ne moom la Yàlla namm ci moom, muy li mu bind ci moom. Xas gor Yàlla daf ko bañ. Ba tax na sax fa tabarakallahu, soo demee ci suratu Nisaa yi ayat 149, sunu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ne laa yuhibu llahu jahra bi suui min qawli illa man zulima wa kaana allahu samian alim. Yàlla bëggul kenn koo xam ne dangay comporté woo jikko ju ñaaw.
Di koy manifester, di koy wax sa gor morom. Moo tax an Abi Dardaay radiallahu taala anhu, jële nañu ci Abi Dardaay radiallahu taala anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: ma min cheyin asqalu fi mizaani almumini yowma alqiyamati min xuluqi al asani. Mu ne amul benn jikko joo xam ne nii gën naa màgg, gën a diis jëf, muy jikko joo xam ne nii gën naa diis ci kaw balance bii nga xam ne moom la Yàlla di xaymaa jëf yi ëllëgee yowmal qiyaam, jikko ji nga xam ne mooy jikko ju tedd, mooy jikko ju rafet. Wa inna Allaha, mu ne naka Yàlla nag, yubxidul faisha albazia, Yàlla dafa bañ ku jikko woo jikko ju ñaaw, di wax wax yu ñaaw, di xas ay gor ba di leen di tuumaal loo xam ne nii nekkuñu ko, wala loo xam ne buñ la ko waxee nga mer. Mu ne wa inna saahibal xasanil xalq, ki nga xam ne nii moom kat dafa jikko woo jikko ju rafet, boroom jikko ju rafet, nga xam ne nii yaram nit koo xam ne nii ku am teggin la, ku am yar la, ku am dal la, lépp loo xam ne mu nga koy wax dafa cay seetaale boppam. Suñ ko ko waxee, bu ko naree métti rek, moom du ko wax kenn, du xas kenn, du xas gor. Mu ne kooku day boroom jikko jooju day na xam ne jikkoom ju tedd jooju la yubxilu bihi darajatal saahibal sawmi wa salaati. Mu ne jikkoom jooju moom day dana ko jox daraja ju toll ni ki nga xam ne nii dafa saxoo julli ak woor, daraja ji nga xam ne mooy maqaama ya ko Yàlla di yëkkati takkal ko ko. Borom jikko ju rafet loolu lañ koy takkal. Kon nag mbokk yi, nañuy rafetal li nga xam ne nii mooy jikko yi, nañu yar suñu doom yi ci ñu sàmm li nga xam ne mooy jikko yu rafet yi. Loolu moo tax même boo demee ci beneen xadis boo xam ne imam Ahmad moo ko solo, ndax bii ma leen di wax nii ki ko solo mooy Bazar, mu nekk ci saxiixu Cheikh Albani, waaye mu nekk ci saxiixu Tarxib wa Tarxib ci xëttum 2641. Waaye ki nga xam ne mooy Ahmad, imam Ahmad ba tey solo na xadis bi, mu wax ne an Abi Darda radiallahu taala anhu qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: asaqilu maa yudiu fi mizaani alxuluqil xasani. Mu ne amul lenn loo xam ne gën naa diis jikko ju rafet ci balance ba nga xam ne danañ ko peesee jëf yi bu ëllëgee yowmal qiyaam. Lii boo demee da nga ko fekk ci saxiixu Cheikh Albani, mu nekk ci silsilati saxiixati ci xëtum lii nga xam ne mooy 876, muy xëtum 700 juróom wala 876. Kon mbokk yi, wax dafay rafet. Loolu nag dafay méngoo rek ak li Yàlla wax ne bañ naa koy wax wax ju bon jëmale ko ci nit, wax wax ju ñaaw, di xaste. Laa yuhibbu llahu jahra bi suu'i min qawli illa man zulima. Yàlla bëggul kuy tooñ, Yàlla bëggul kuy jikko woo jikko joo xam ne jikko juñu rafetluwul la. Hadith du jour, chers amis musulmans, d'après Abu Dardaï, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: la chose la plus lourde que l'on met dans la balance est le bon comportement, rapporté par Ahmad et authentifié par Cheikh Albani dans la Silsila Sahiha numéro 876. La chose la plus lourde, c'est-à-dire un comportement, un bon comportement. Mais la balance, c'est-à-dire le jour de la résurrection, la balance dans laquelle seront pesés les actes du jour du jugement. Yonent bi nee na amul jënn jikko joo xam ne gën naa diis wala jëf ju gën a diis jikko woo jikko joo xam ne jikko ju rafet la, mooy jikko ju tedd, nga am yar, am teggin, nekk koo xam ne doo wax mukk lu ñaaw ba ñu lay woowee ne da ngaa ragal. Ngir lan? Rafetal sa diggante ak sa boroom, rafetal sa diggante ak sa moroom, waaye yar saw làmmiñ ba doo xas gor.
Doo xas kenn, di dem sax ba di koy tuumaal naan ko yow mi kat, mu doon góor nga di koy jigéenal, wala mu doon jigéen nga di koy góoral. Kon fa tabarakallahu, ñu bàyyi ci xel te xam ne jikko ju tedd, jikko ju rafet, jikko joo xam ne yar ak teggin la boroomam làmboo, muy ak maandu ak yaatu, waaye bari yërmande, dëggu, te doo wax mukk lu sa yoon nekkut, doo dugg mukk ci loo xam ne sa yoon newu ca, doo sosal kenn. Mu ne jikko jooju day amul jikko ji ko gën a màgg, amul lenn loo xam ne dana ko gën a màgg fa kanamu suñu borom bu keroogee bu ñuy atte di peese jëf yi. Mu ne ko jikko woo jikko jooju sax danañu ko jox maqaamaay ki nga xam ne nii moom kat dafay julli ak di woor, saxoo ko guddim ya ak bëccëgam ya. Fa tabarakallahu, kon bu rafetee nañ ko sante Yàlla, bu dee dafa am lu ci manqué nañu xam ne Ahmed Ndiaye la. Maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, nañu ànd ragal Yàlla te topp Yàlla, soppante, bëggante, wóoluwante, yërëmante, dimbalewante ci suñu biir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.